Bi ay 20 heures di waaj a jot ci quartier Tabangoy nekk ca commune bu Kaolack. Bilan ba metti na, am na ñaar ñu faatu ak juróom-ñaar yu am ay gaañu gaañu metti. Bu ñu sukkandikoo ci El Hadji Ibrahima, ci bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam moo jiite sapeur pompier national foofee, ñi am ay gaañu gaañu yóbbu nañ leen ci hôpitalu El Hadji Ibrahima Niass ba nekk foofee ca Kaolack. Ñu teewuñu njiital sapeur pompier Kaolack ci micro Fallou Silla.
Dañu alerté dimanche 5 dixième mois 2025 à 20 heures 01 minute pour benn kër bu daanu Kaolack, quartier Tabangoy. Bu ñu fa yegg, ñu gis ne benn kër bu am ñaari étage moo daanu, mu occasionné juróom-ñeenti victime. Te ci ñooñu nag, malheureusement, ñaar ñoo ci faatu. Waaye victimes yi dañ leen évacuer à l'hôpital régional de Kaolack. Donc pour ñu gën a mën a liggéey, dañoo engagé 60 gradés et sapeurs. Te ci 60 yooyu dafa am ñeenti, juróomi officier. Moo am tamit benn équipe bu jógee Dakar. Équipe boobu moom ci loolu lay yëngu, ci affaire effondrement lay yëngu. Ce qui concerne le matériel, dañoo engagé ñeenti ambulance, ñu engagé tamit benn véhicule de secours routier, ñaari fourgon pompe tonne, benn camion grue, benn auto sauvetage déblaiement bu jógee Dakar, juróom véhicule d'intervention léger ak benn pelle mécanique ak un véhicule de liaison et de commande.
Pape Malick Ndour da doon waaj a tukki, ñu ne ko mënoo dem, dafa am dossier bu la concerné. Ci la ñu ko wàññee, jox ko convocation. Tey jii lay wuy ji à 15 heures. Yooyu taskatu xibaar yi sax 10 heures lañ jotoon comme xibaar, waaye moom ci conférence de presse bi mu doon def niki démb la wax 15 heures. En tout cas damay daw ku ko foog mooy xamoo ma, bokk na ci ay kàddoom, boole ci itam tàngal goo xam ne tàngal na ko ci kanamu taskatu xibaar yi, moom Pape Malick Ndour, laata muy dem di wuy ji gendarme yi. Khalifa Babacar Fall la ñu fa yónni woon.
Fële ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass, ancien ministre bii di Pape Malick Ndour dañ ko daal di tere ngir mu génn ci réew mi. Boobu leen dogal jàpp na ni lenn tegu ca yoon, waaye nee na dina sàmm yoonu réew mi. Moom nag daal dinay jàpp ni dañu daal di bëgg a jël police bi ak justice bi taqal ci mbirum politique.
Dama ñëw aéroport au même titre que les Sénégalais. Avant dara di xew rek, ma dégg si ñoom ñenn ñi nga xam ne ñoom dañ leen di communiquer, dañu nekk ci réseaux sociaux yi. Ñoom ñoo ma njëkk yëgal ne man dañ ma téye ci aéroport bi, te boobu signature bi maa ngi woon ak moom te kenn teewu moom. Donc mel ni kooku li mu wax dafa yëngal ñenn ñi nga xam ne ci réseaux sociaux la ñuy gouverner. Am ñu bëri woo ma ne Pape Malick dinaa leen téye aéroport. Déedéet, man maa ngi nii di waaj a dem salle d'embarquement. Waaye 4 minutes ou 3 minutes rek, policier bi ñëwaat ci tànkam ne ma: "Monsieur le ministre, on est désolé, mais da nga war a ñëwaat ñu xoolaat say mbir."
Moom Pape Malick Ndour daal dinay xamle ni dina wuy ji bépp convocation boo xam ni dañ ko daal di teg ci ndoddam, donte it jàpp na ni dañu daal di salfaañe yoon. Moom nag dana daal di wuy ji ci altine ji foofee ca section de recherche.
Dinaa dem wuyu ji sans difficulté, sans problème, te du ma woote wallu, du ma xuloo, du ma xeex. Naam ne xam naa ne décision bu illégale la, ndax yaakaar naa balaa ñu laa convoqué section recherche am na lu waroon jiitu, te loolu jiitu luñ ko. Waaye man du ma yegg ak ñoom foofu. Dinaa dem wuyu ji en toute démocratie, en toute transparence. Pourquoi may wuyu ji? Parce que depuis le départ, man Pape Malick Ndour maa doon wax naan j'avais envie d'en finir définitivement avec ceux qui m'accusent de ce qui se passe.
Pape Malick Ndour daal dinay xamle ni lépp dana jeex benn yoon, ndax jàpp na ni du lenn lu dul mbiri politique. Tey dana jàkkaarloo ak yoon, ndax jàpp na ni dëgg gi ci moom lay mujjee.
Khalifa Fall, Fédération nationale des boulangers du Sénégal, FNBS, weddi nañu xibaar bi jib ci njeexitalu ay bis bi ni njëgu mburu dafay yokku. Nee nañu ci média yi lañ ko jote. Kon kan moo joxe xibaar bi? En tout cas xibaar bi 2 fan ñu ngi koy wax, te ñi ko doon wax itam ay lakkatu mburu lañu. Xam nga itam journaliste yenn saa yi foog ñu def ay précision. Bu ñu indee communiqué bu leen weddi, foog ñu dellu soit ci njaal benn ba fan la xibaar bi bàyyee ko woon. Ñu joxe woon xibaar bi ci yéen la ñu bokk. Kon yéen a ko weddiwaat, yéen a tëgg, kon yéen a tulli. Loolu moom na leer ci kanamu Sénégal yi. Nee nañu nag grève wu ñu, weddi nañu ko yéen caaga. Waaye li wér te wóor moo di ni ci yéen ñoo annoncé woon yokk teg mburu góogale. Nee nañu nag kon grève amatul, kon xelu njaay ni mun naa dal. Agent yi nga xam ñoo nekk ci section SAMES ci Agence sénégalaise de régulation pharmaceutique, ARP, nee nañu ñoom daañu dem grève alxames bii ñu dëkkmal, wala alxames 16 fan, maanaam bii di ñëw bu dellu see ci weer bi ñu nekk. Sabab bi mooy liggéeykat yooyu la ñuy dénoncé mooy ay 2 weeri salaire yoo xam ni kenn fayu leen ko, ak yeneen ci ay jafe-jafe yoo xam ni moom la ñuy jànkuwanteel.
Docteur Yankhoba Coly mooy secrétaire général au syndicat ba, ñu teewlu ko.
On a dit 16 septembre 2025 dañoo déposé woon benn préavis de grève au niveau de la direction générale pour wax directeur général que le jeudi 16 octobre 2025 à 8 heures, officiellement la section SAMES ARP dina dem grève. Point yi nekk ci préavis nag yii la. Point bu njëkk bi mooy ba léegi 2 mois benn agent amagul salaire. Ñaareel point bi mooy non paiement prime motivation NEPAD. Effectivement, bu ñu demee kii pay nañu benn, léegi desaan na beneen bu des ni ak gestion népotiste et nomination yi ñuy nommé ay nit ñi ñu recruter leen, nommé leen directement ay chef de service, ay rang directeur te nekk ñu woon ARP. Y a c'est des recrutements massifs et de complaisance. Quatrième point bi mooy mutation yi abusive et punitive. Bon, dañuy toog ñi doon liggéey yëpp pour atteindre niveau maturité 3 bi, pratiquement ñu ñëpp dañ leen génnee yóbbu leen si yenn service yoo xam ne defuñu fa dara. Cinquième point, violation systématique organigramme bi conseil réglementation signé woon ne lii mooy organigramme bi, dañ ko jël tas ko carrément, créer ay yeneen service, ay yeneen division yoo xam ne nekku si kenn validé woon loolu. Beneen point bi mooy lëndëm lëndëm bu am si finance yi, kenn xamul lan la, ak agent yi toog foofu rek au niveau de l'ARP, ñu leen defar ay ordre de mission di leen fay te demuñu fenn, demuñu mission. Beneen point bi mooy affectation du personnel au niveau des pôles, mooy pôle Saint-Louis ak pôle Kaolack bi, sans mesure d'accompagnement. Dernier point bi mooy direction générale bu mu ñëwee dañ na ko waxoon mu def audit pour ñu xam kan ay kan ak li fi am yëpp mu partage ko. Dafa promettre woon sax dinañu partager résultats yi, mais jusqu'à présent waxaguñu ci dara. Moo tax ñu laajoon demande d'audience ministre de la santé ak premier ministre bi.
Ay mbedd yu bëri yu nekk ci Dakar Plateau, muy digg xolu Ndakaaru, soppi nañu leen. Liste ba gudd na lool, waaye li ci ëpp solo mooy kilifa diine yu bëri yi fi nekk ak yi fi nekkul yëpp duppee nañu leen i mbedd, ba ci Ablaye Wade mi jiite woon Sénégal. Birahim Touré limoon na ko sànq, day jël temps bu gudd a gudd, waaye li am solo rek mooy mbedd moo dem di nga fa fekk ñu taf ko ñu ko tudde léegi, nga xam ni fii mooy mbeddum diw. Tey jii la jàngalekat yi di dem ci l'école yi di xaar ndongo yi. Waa SAMES nag dañu ni woon dañuy dem grève, waaye ginnaaw bi tegaat nañu ko ci suuf, ndax nee nañu waxtaan nañu ak gouvernement bi ba mu def ay engagement yu dëgër ngir fas yéene taxawu leen ci seen kàddu yu jàmbat yi ñu tegoon ci seen kanam. El Hadj Malick Dioum moo jiite syndicat ba, ñu teewlu ko ci téléphone.
Ndaje mi nga xam ne moom moo amoon keroog ajjuma 3 fan ci weeru octobre boole na lëkkale ñi nga xam ne ñoom ñooy G7 ak maanaam gouvernement wu Sénégal. Biñ demee tamit yëgal nañ leen ne jàmp na lool, ndax jàpp nañ ne ndaje mi waroon na gën a mën a teel a am, waaye yéex na, ndax boo xoolee 3 fan rek moo des ci l'école tijji. Ñu toftal ci tamit wax poñ yi jëm ci li nga xam ne moo mën a tax ñu am ubbite l'école bu ñoŋ, jëm ci li ñu war a régler ci alam bi muy environnement scolaire, waaye muy ñàkk yi fi bëri sax ñu seetlu ko, ñàkki tablement, ñàkk ay manuel, yooyu yëpp na ko nguur gi saafara. Boole ci tamit ne war na taxaw temm ci indi ay saafara ci li nga xam ne mooy mébétu jàngalekat ak seeni jàmbat yi nga xam ne tey dem nañ ba waxtaan ba déggoo ci, waaye boobu ba léegi France daal ni xëdeen. Ay saafara la ñuy xaar yoo xam ne mënatu la ànd ki wax, waaye jëf rek la mën a àndal, ndax jàpp nañ ne boo jëlee tey lu jëm ci décret yi ñu war a signé, surtout bokk ci yi ñu war a signé suñu mbokku décisionnaire ñu, loolu daal buñ doon tënk moom la. Waaye seet nañ ne 32 mesure yi fa tukkee tamit am na ci lu bëri lu nga xam ne méngoo na ak liñ doon xaar. Ñu jàpp nag ne liñ ciy jukki rek mooy surtout boo jëlee boobu nga xam ne moom moo jëm ñu jagleel ko décisionnaire yi, jàpp nañ ne am na sax neneen nuñ doon xaare nguur gi ñëwee, mooy mu indi décret bi ñu signé ko jox ko nit ñi jébbal leen ko, ndax boobu léegi coow li bëri na ci loolu. Te tamit dañu ne lakkati kese naxul béy. Li ñu mën a nangu mooy xanaa ñu gis ko, kon su boobaa dana mën a indi ak dal ci l'école bi. Waaye nañ jàpp ne tey lii lépp ñu teg comme ay mébét tey du ay waxi kese moom moo koy saafara, waaye jël mesure lenn la, waaye jëfe mesure yi leneen la. Kon ñu ngi xaar nguur gi ci mu jëfee.
El Hadji Malick Dioum, alhamdulilah, loolu moo ci amoon solo, muy grève bi ñu bëggoon a ubbee école yi, teg nañu ko ci suuf en attendant xool ba xam nguur gi dina respecter engagement wala déet. Fii ci Ndakaaru def nañu benn CDD ngir waajal ubbite l'école bi ak lépp loo xam ne jël laaj na ko ci ay motuwaay ñuy jël ko ngir lépp tegu ci yoon. Cheikh Faye mooy inspecteur d'académie bu Dakar, ñu teewlu ko.
Lu ci ëpp ci école yi ak établissement yi tey, mun naa wax ne presque pare nañ pour dalal xale yi le 8. Ay quelques poches ñoo ci des, mooy école yoo xamante ne ñu ngi taa, te loolu identifié nañ leen. Préfet joxe na ndigal pour que service compétent yi, particulièrement les sapeurs pompiers ak brigade d'hygiène bi, ci désinfection, désinsectisation yi, ñu mën ko def ci nu mu gën a gaawee. Problème bi ñu am mooy problème foncier. Amatuñu foncier bu des foo xamante mën nañ fa tabax école. Donc li ñu mën a def mooy restructurer li am. Gis école boo xamante ne ay classes yi ñoo fa nekk, classes yi màgget nañ, ñu raser ko comme niñ na ma def CM HLM 4.
Voilà, muy Cheikh Faye, nekk inspecteur d'académie bu Dakar. Collectif bi boot liggéeykatu FERA yi ci diwaanu Saint-Louis, mooy ñooñee di nettoyer tali beeg dindi suuf si ak yu mel noonu, def nañu benn réunion dénoncé jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy jànkuwanteel. Seen coordonnateur xam le ni daañu gën a yëngatu ba ñu dégg leen, ndax situation yi ñuy jànkuwanteel dem na ba metti ba jéggi dayoo. Ñu fekk ca Saint-Louis Pape Khalilou Ba.
Liggéeykat yi nga xam ni ñoo nekk biir FERA, di Fonds d'entretien routier autonome bu Saint-Louis, amaloon nañ ak ndaje ngir dénoncer manquement yi nga xam ni noté nañ ko ci diggante liggéeykat yi ak direction générale bu FERA, rawatina collectivité territoriale yi nga xamante ni ñoom ñoo war a gën a mën a saytu liggéey boobu ñu teg seen.
Saint-Louis dafa am benn cas bu spécifique parce que dañu def récemment benn virement de salaire un mois. Si virement salaire un mois boobu, am 42 agents yi nga xam ni dañoo amoon problème mu compte bancaire, mais ba nu demee indi seeni papiers yi nga xam ne waroon nañu ibbi seen compte bancaire, nu def ko ba pare, banque bi jël décision propre, kenn xamul lu ko animé, kenn xamul lu ko motiver, mu jëlaat salaire yooyu delloowaat ko trésor. Trésor aussi, suñu leen joxee xaalis bi nga xam ne moomu leen ko, wax dëgg Yàlla waraan ngeen amaat courage delloowaat ko seen borom. Loolu jafe-jafe la bi nga xam ni c'est un cri de cœur, noo ngi si woo autorités yi nu régler problème boobu. Beneen bi, Saint-Louis dafa am benn projet spécial nu tudde ko FERA 2. Ñooñu tamit dafa am 35 agents yi nga xam ni boobu ba léegi mosuñu lekk xaalisu FERA. En plus dafa am ñi nga xam ni ba léegi am nañu ay arriérés de salaire yi nga xam ni kenn mun leen ko fay. Ñaari problème yooyu noo ngi si woo autorités yi nu régler ko de façon immédiate.
Bu accident amee, pour sapeur pompier def liggéeyam day jafe, xëy na sax amu fa. War nañu ko taxaw comme ni mu gën a gaawee. En tout cas mooy yuuxu waa Jandeer ci accident bi amoon ci ay match foofe ci diwaanu Jandeer, muy stade municipal ba nekk foofule. Loolee nag méngoo na ak kilifay dëkk ba ni noppi nañu ngir tatagal boobu le sapeur, waaye foog kilifay dégg seen kàddu jàmban, ndax li fa amoon bu ñu fa amat muy accident am, doo gaaw a gis ab intervention bu sapeur pompier national. Kaddu yi Mamadou Mame Diop, nekk premier adjoint au maire, ay kàddoom Biram Xare Ndaw moo ko taataan.
Am na caserne sapeur pompier boo xamante ne si mairie bi ut na place tabax ko ba nag suñ ci phase finition yi. Mais j'ai trouvé que ni état bi moo war a ñëw autoriser loolu. Bi fi waa colonel bi fi ñëwee, bi ñu ñëwee dañoo wax ni dañoo bëgg a defar fi camp sapeur. Ku wax camp sapeur wax ne doo espace boobu yaatu lay doon. Si soosu jox nañ leen benn 4 hectares boo xamante ne ñëw nañ ba délimité ko, ba ñoom nee nañu waa caserne, waa sapeur ñoom ñooy defar loolu. Loolu moo yeexal projet, mais caserne sapeur pompier am na fi, ñu ci phase finition. Liggéey bi presque phase finition la toll. Defar nañ bâtiment bi, coulé nañu ko, defar nañu raax bi, ainsi de suite. Finition rek léegi mu fonctionné.
Voilà, muy Amadou Mame Diop. Ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma. Yéen ngi ànd ak groupe Solo Média Africa 7. Yéen a ngi di déglu ci 90.7, di ñu seetaan ci canal 7 ci TNT ak suñu ay plateforme digitale. 17 simili moo toftalu ci 8 waxtu.
Xibaaru bitim réew.
Ñu doore ko ci ay bis bi mujj ci campagne électorale ci élection présidentielle yi doon 12 octobre foofee ci Cameroun. Paul Biya, 92 at la am, jigéen 100 de. Def na ci pouvoir ba lu toll ci 43 at. Ba léegi ma ngi xëccooti ni daa bëgg nekk ki nga xamante ni bi mooy ji continuer di jiite Cameroun. Fan yee ñu weesu nag, doomam bu jigéen sàkk woon na ci waa Cameroun bu kenn voteel baayam, ndax day bañ bañ lu waaye mënatu ko. Am na nag ay candidats yu toll ci 11. Ci 11 yooyu, am na ci ñenn ñoo xam ni bàyyi nañu seen candidature, di ñaar, ngir jàppale ancien ministre bi tudd Bello Bouba Magari, ngir kat mu mën a gagné réew ma ci élection présidentielle yi, wuutu fa borom 92 ans yi xëccoowaat ngir ñu joxaat ko yeneen 5 ans. Moom Paul Biya mi nga xam ne bii bu ko gañee mooy nekk juróom-ñetteelu yoon Muy présenté candidature am di gagné foofee ca Cameroun. Maroc def nañu ay manifestation yu bokkul ak yi amoon ay bis bi ñu weesu, ndax ay bis bi ñu weesu dañ doon manifester ngir bëgg ñu daaneel gouvernement ba. Dañu gis ni santé ak éducation dafa xaw a sooxe lool. Waaye démb nag lañ doon manifester mooy ñun ay Palestiniens lañ, ñoom la ñuy jàppale du début à la fin, ndax kat la Israël di def foofu ci Palestine ñaaw na te jéggi na dayoo. Loole mooy li tax ñu ko doon dénoncer, di ko ñaawlu. Mbooloo mu takkoo takku nag génnoon nañu bokk ci yooyu lay manifestation. Ca Russie yi daal dinay annoncé ni ci altine ji daal dinay intercepté lu toll ci 250 drones yoo xam ne waa Ukraine ñoo leen moom. Ci guddi gi la yëf yooyu amee, ginnaaw bi ñuy waajal attaque massive foofe ca fi nga xamante ni bi mooy Russie. Ñu daal di intercepté nag yooyu lay drone. Kon di wane ni xeex baa ngi continuer ba léegi diggante Ukraine ak Russie. Ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ñu doore ko ci tournoi UFOA zone A, Sénégal am na match.
Waaw, tey lay daal di jongante match sam bu njëkk ci li nga xam ne moom moo jëm ci tournoi boobu. Ci kanam lay doon bu 4 waxtu jotee, incha Allah. Ñu war cee laale ak Îles Seychelles, nga xam ne kon match bu nar a neex la nar a doon. Match boobu nag bu weesoo, Sénégal daañu jongante ak Guinée 9 fan ci weer gi ñu nekk, laata dernier match ci groupe B bi ñu koy daal di laale ak Mauritanie. 12 fan lay doon ci 15 heures jotee ca stade Mamadou Konaté. Ñu fàttali kon Sénégal ak Sierra Leone ci kanam la bu 16 heures jotee foofee ca stade Ouezzin Coulibaly.
Ñu wax ci leneen di bis yu mujj yi ci éliminatoire Coupe du monde yi nga xam ne suñu gaynde yi yegg nañu tey ci altine yi ca Juba.
Waaw, ca Juba, capitale bu Sud Soudan, foofu la ñu daal di wàcc ni ki tey suba. Ñu ci bëri ci ñoom nag wàcc nañu ci li nga xamante moom mooy kon aéroport ba. Tey jii la ñuy tàmbale seen regroupement, tàmbale wuñu ko fii ci Ndakaaru. Loolu nag ab décision la, dogal boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy kon direction technique bi ànd ci ak coach ba di Pape Thiaw ñoo ko daal di jël. Joueurs yi ba ñu paree seen match yi ni ki démb, ñu ci bëri dañoo daal di jël roppalaan dem wutali foofee kon ca Juba, donte am nañu fi ñëw jëlee fi roppalaan soo ko dem foofu ca Juba. Jàppale ne kon équipe nationale bu Sénégal 10 fan ci weer wi ñu nekk, maanaam ajjuma bi ñu dëgmal, la ñuy daal di jongante ak Sud Soudan, muy ñeel nag juróom-ñeenteelu fan éliminatoire Coupe du monde 2026. Kon lenn rek lañ ci mën a jàpp mooy, El Hadj Mansour, bi gaynde yeggee ni ki tey suba, bi ñuy wàcc gis nañu ñu ci bëri ci ñoom ci joueurs yi ànd nañ ak ñoom, ku ci mel ni Kalidou Koulibaly, kii ci mel ni kon Nampalys Mendy, gis nañu ko mu ànd ak délégation bi, ku ci mel ni Edouard Mendy, naka noonu Moustapha Mbow, sociétaire bu Paris FC. Gis nañu it ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane Sabaly ànd ci ak Habib Diallo, nga xam ne bokkul woon ci liste bi Pape Thiaw fësal. Kan moo génn ci attaquant yi? Loolu question la boo xamante ne samp nañu ko, mais ci kanam xëy na dinañ ci gën a am ab xibaar. Waaye jàppale ne kon Habib Diallo ñëw na ci li nga xamante moom mooy regroupement bu Sénégal bi lee.
Bu ñu jógee Juba, dañuy ñëwaat fii ci Sénégal, waa fee daje ak Al Mourabitoun di équipe nationale bu Mauritanie. Billet yi nag waa fédération dañu ko yokk. Waaw, lu tax?
Yokk nañu ko ndax nee nañu jamono ji nag ñoom ci seen bopp la ñuy daal di def mooy fi mu ne nii jël nañu ab ndogal ngir billet yëpp ñu jaay ko ci li nga xam moom mooy électronique. Xam ngeen ne bari woon na ab coow bés bu ñuy jaay ticket yi, ñu naan ñenn ñi dañuy jënd ticket yi ba pare di ko jaayaat, ñu ñuy waxee ay revendeur. Moo tax ñu daal di jël ab ndogal yokk li nga xam moom moo jëm ci ticket yooyu ba daanaka ba nañu wax ne fi ñu doon jaayee ticket 1000 francs, yokk nañu ko ñaari yoon, maanaam 3000 francs lay jar. Yi ñu doon jaayee 3000 francs, ñu yokk ko ba 10 000 francs. Yi ñu doon jaayee 100 000, moom la ñu yokk di ko jaayee 20 000 francs CFA. Te yemuñu foofu, yi nga xamante ne dañ ko doon jaayee 20 000, moom la ñu daal di 15 000 la ñu daal di yokk ba 20 000 francs CFA, maanaam teg nañ ci 100 000 francs ci li nga xamante moom mooy ticket yooyu. Bu ñu ko xayma ak match bi nga xamante ne Sénégal moom la mujjee joué ak Soudan fii ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, loolu nag xew ci septembre gile. Dogal la nag boo xamante ne fédération ci boppam ñoom ñoo ko daal di fësal ki démb. Dinañu wéy ba xam dëggantaan la tax ñu daal di yokk li ni mel. Waaye li wóor ba wóor daal mooy, El Hadj Mansour, jamono jile jàpp leen ne amul kenn koo xamante ne mën naa jënd ab ticket présentiel. Lépp ci xarala yu gees yi la ñu koy jaarale, maanaam li ñuy wax ci digital.
Ci ngay jënde billet yi ba noppi mu yokk lool, njëg la goo xam ne amul waxaale. War nañu expliquer Sénégalais nag ndax jamono neexul lu tax ñu yokk seen billet yooyee ci match éliminatoire Sénégal ak Mauritanie. Ñu wax ci Tugal ak résultat yi nga xam ne am na ci dimanche bi ci championnat européen.
Angleterre la ñu koy tàmbalee, Alaaji Mansour, doore ko nag ak doomu réew Sénégal yi nga xamante ne ñoom ñoo doon jongante ni ki démb, di Ismaïla Sarr ak Crystal Palace clubam, naka noonu tamit doon jongante ak Everton.
Bu doomu réew Sénégal yi di kon Iliman Ndiaye ak Idrissa Gana Gueye, waaye ndam da daal ca ñoom ñaar la mujjee dem. Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye ca Everton ñoo mujjee daan équipe bu Crystal Palace bu Ismaïla Sarr 2 bal ci 1, donte ñoom ñett ñëpp wane nañu seen bopp ci match boobu, ndax Iliman Ndiaye passeur décisif, waaye it dugal ab but ci li nga xam moom mooy match boobu, penalty ca wet ba Crystal Palace it Ismaïla Sarr def ci ak passe décisive. Kon loolu mooy résultat bi nga xamante ne moo dox ci seen match di ki démb. Ca wet ba Newcastle moom dafa daan équipe bu Nottingham Forest 2 bal ci 0. Tembo 1 bal ci 1, ndam demul ndam dikkul moo dox diggante Wolverhampton ak Brighton. Équipe bu Aston Villa moo daan Burnley 2 bal ci 1. Manchester City duma Aston Brentford 1 bal ci 0. Ca Espagne, Barcelone ni ki démb dafa daanu ci kanamu Séville bi ko gagné 4 bal ci 1 la ko daal di daan. Jàpp leen ne kon Rayo Vallecano bu doomu réew Sénégal bi lay di Pathé Ismaïla Ciss moom moo daan équipe bu Real Sociedad. Espanyol dafa nërmeelu ci kanamu Real Betis. Atlético Madrid ak Celta Vigo, kenn dóorul sa morom, ku nekk dafa daal di dugal moromam benn but. Deportivo Alavés moo daan Elche. Kon jàpp leen ne ci Espagne classement bi jamono ji nag Real Madrid ñëwaat na ci kaw équipe bu Barcelone bi nekk ci ñaareelu place gi. Ca France lañ koy daal di jeexale. Olympique Lyonnais bu Moussa Niakhaté dafa nërmeelu ci kanamu Toulouse. Strasbourg moo daan Angers score 5 buts à 0. 2 bal ci 2 moo dox diggante Stade Rennais bu Habib Beye ak Havre. Monaco ak Nice it tembo la ñu def 2 bal ci 2. Beneen tembo bi xew ni ki démb diggante Paris Saint-Germain ak Lille. Waa Paris de 1 bal ci 0 lañ doon dóor ba temps bi di waaj a jeex. Ethan Mbappé, ca Paris lañ ko tàggatee, ca Paris lañ ko jàngalee football, foofu lañ ko nandatee, nuñ koy wax ci wàlla mu kàllaamay koj.
Foofu lañ ko tàggatee.
Moo tax it moo Waaw kay.
nandal ko. Nampatal ko.
Nampatal ko, moo ñëw daal, ñi ko nampatal ñoom moo ñëw ne leen doo fi amee 3 point.
Maa ngi lay jaajëfal, Lamine Senghor.